Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Coowal parrainage beeg àtteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bayam ci Cour suprême tey mooy li yéenekaay yu bari yittewoo ci alxamis ji, 4 fan weeru janvier atum 2024. L'As ne audience suprême pour Ousmane Sonko. Journal bi ne àtte gënta mag bii di am tey ñeel Ousmane Sonko, ndax ñàkk mën a faloom di inéligibilité mën na caa jóge. Sud Quotidien loola tax mu ne Ousmane Sonko croise les doigts. Yéenekaay bi ne Sonko nga si ki mu toog di xaar àtte ba. Yéenekaay ba ne ca première chambre pénale bu Cour suprême lay am ñeel mbiram Prodac. Source a ne waaye moomale mbir ku maywul duñu ko àtte, ndax avocat Ousmane Sonko exception d'inconstitutionnalité ba nu yëkkati war naa mën a tax Cour suprême jokkoo ca Conseil constitutionnel, te loola mën naa yàgg. Waral yéenekaay bi ne Sonko joue la montre, maanaam ca taabal Ousmane Sonko teg xeexam, ndax ba àtte bay sotti dana fekk Conseil constitutionnel noppi ca candidature ya, kon dana mën a jàll bokk ci élection présidentielle yi. Ba ko defee lépp lu tukkee ca ba lépp àtte dootu ko mën a gàllankoor. L'Observateur ne ak lu ngeen mën a wax, combat final bi ci diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang bii la tax. Réew mi Quotidien ne alxamisub dëgg ji tey la ci Ousmane Sonko. Sonko moom ak Habib Sy lañu fekk ci xët gu njëkk Dakar Presse. Yéenekaay bi dañu yëgalee nii ne Habib Sy mooy beneen surprise di mbetteel gi Ousmane Sonko dencoon ñeel élection présidentielle bu 2024. Yéenekaay bi ne ki fi jiite woon conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, ay député Pastef ñoo ko parrainé. Bés bi dëggal ko ne Habib Sy jàll na ca parrainage ba ak 13 député yu Ousmane Sonko. Plan bu complexe nag la yéenekaay booba gis. Journal bi ne Habib Sy gannaaw parrainage booba ko jàllale fekki na Cheikh Tidiane Dièye. Docteur Babacar Diop, maire bu Thiès, moom du leen fekki ca lànguk élection présidentielle bi am février, ndax mujj te jàll ca parrainage. Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Diallo tekki. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp danoo war a mottali parrain. Ponkal yu ami jafe-jafe ñeel parrainage bi moom la journal bi gis. Lañu joxoon ñépp sabab ca booba lépp journal mooy yeesal gu am ci lànguk politique gi tàmbalee laal ñiñ tuddee woon ni ponkal. Journal ba fësal ci xëtam gu njëkk Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo tekki, Malick Gakou, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Idrissa Seck. Enquête ne ko bul fàtte Souleymane Ndéné Ndiaye ak Serigne Gueye Diop, ñoom ñépp ak ñooña ñu lim sànq la yéenekaay bi boole fësal ci xëtam gu njëkk di moolu doublon, ne ñii ñépp doublon tax seenu jàll ca parrainage ba desee leer. Walf Quotidien fësal ñooña it ci xëtam gu njëkk ne lay xeeñ jóge ci seen boor neexut. Les Échos ne 6 lañu ci ay ponkal yu ne ci sursis, seenu jàll dese naa leer. Karim ak Habib Sy ñoom jàll nañ ci lu bettul kenn. Journal bi ne 13 candidat la Conseil constitutionnel éliminé démb. Yéenekaay bi ne Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Dionne, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo ak Serigne Gueye Diop ñoom ci deuxième tour la ñu dem ndax dañuy mottali. Decroix, El Hadji Ibrahima Sall, Adama Faye, Babacar Diop, Thione Niang, ñii ñëpp yéenekaay bi ne duñu bokk ndax seeni parrainage matut, la ñu am ciy doublon moo ëpp. Yor yor bi mel ni ku naan Yewwi moom nim rawee gaa yi sax daa ëpp. Journal bi ne leaderu Yewwi yaa nga ca kanam jiitu gaaña sànni karawaas. Ña fàqe woon ca lànguk Benno Bokk Yaakaar samp seen ndënd ñoo am jafe-jafe. Ña kenn xamut ñu xëy na cëpp samp seen ndënd. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp daanaka leen éliminé, kenn jàllut. Habib Sy mi jàll ak parrainage parlementaire moom la Quotidien gis ne mooy plan B bu Ousmane Sonko. Yéenekaay bi tuddee ko cheval de Troie, ne ay député patriote ñoo ko parrainé, te moom Habib Sy digge na ne bu Sonko jàllee moom candidature am da koy teg ca suuf. Karim Wade mu aj loxo ya ca dënn ba moom la 24 heures fësal ci xëtam gu njëkk ne doomi Abdoulaye Wade ji dëggal na boppam ci 2024 gi étape parrainage. Yéenekaay bi ne Karim Wade jàll na. Dakar Presse ne waaye Karim daa jël ay matukaayam te ndànk ndànk la ca demee ànd ak teey, ndax parrainage des élus la Karim tànn, ñaamutoon pexe tànn beneen parrainage te di ay ponkal yu nu kar. Le Regard gis na ne yëfi daa kawe lool ci ñoom. Journal ba fësal ca Idrissa Seck, Aly Ngouille Ndiaye ak Malick Gakou. Journal bi ne ñii ñëpp seen bokk a ngi aju ci mottali parrainage te narta doon lu yomb ci gëti yéenekaay bi. Booba jamono ci yéenekaay bi di Tribune, Bougane nga yàq lu mel ni xeme Macky Sall ba noppi tegal Sénégalais yi tekki, ne ci yoonu tekki la bëgg a teg réew mi. Moom Bougane mi joxoñ leader politique yi ne 83 ca ñoom ci 100 boo jël kenn bëggu ci woon yëkkati kàddu ci discours Macky Sall bi ndax ragal ñu éliminer la ca parrainage ya. Bougane ne Macky du Yàlla, du genn wàlluk Yàlla, bu fekkee mën na maa éliminer na ma éliminer, waaye li leer mooy réew mi kenn mënu fee natable liggéey bi Gëm Sa Bopp def ci campagne parrainage bi. Ñu des ak Macky mi ñu L'Indépendant ne élection présidentielle bi nu dogmal da koo jaaxal, tax démb ca conseil des ministres yéenekaay bi ne njiitu réew mi sàkku ne ci gouvernement am, ministre de l'Intérieur rawatina, mu jël lépp luy matukaay ànd ci ak Sénat ak képp ku mbir mi soxal ñu amal processus électoral bu jaar yoon ci réew mi yépp ak ci bitim réew. Njiitu réew mi yéenekaay bi ne ma ngay insister ci élection présidentielle bi waram 25 weeru février, nee na élection yi jaar yoon. Booba leef journal it ma nga ñu yëgal.
Ne Guy Marius Sagna fal nan ko ca parlement bu CEDEAO, député la fa léegi di teewal Sénégal. Bilangub 12 at yi mu def ci Sénégal, Macky Sall moom la bëgg Amadou Ba defar ko ci nu mu gën a gaawee. Réew mi Quotidien ne fi mu ne koy def ko ci sax ërtal ne Amadou na yëf yi bar, ndax dama bëgg balay janvier bee jeex ma fësal sama bilan di li ma liggéey ci bopp réew mi. Le Soleil ne ñu lu aju ci liggéey bi ñeel wàllu caada, Macky Sall dafa bëgg ñu gën koo ñoŋal. Le président veut mieux la nu yéene kaay bi yëgal ci xëtam gu njëkk. Khalifa Sall it lu gën a baax li fi ne la bëgg. Ca lii Quotidien ma nga naan régime présidentiel bu ñu wàññi dooleem laa bëgg. Khalifa ngay xamle ni parrainage yi am na yuñ ci jënd. Ba nu ko laajee ca werante bi dox diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñeel dialogue bi, Khalifa Sall ne moom ak Ousmane Sonko yépp yëgoon nañu ne Barthélémy Dias dafay waxtaan ak président Macky Sall. Kàddu yu Khalifa dëggalaat ca Point Actu ne Ousmane Sonko moo gënoon a yëg ne Barthélémy Dias ak Macky Sall ngay waxtaan. Marème Faye Sall booba jamono yéene kaay baa ngay laaj ana lu muy daw bay daanu. Journal bi ne Marème ma nga woon ca grand bal bu Youssou Ndour, fecc ko bam jeex ak yu vert yam sol. Moo ndax Marème daa tàmbalee bànneexu ci nguur gu jeex gi. Yéene kaay bi ne Marème du lool dong la def, ndax soirée Carlou D ba it demoon na fa, jox ca kàddu nag boroom xam-xam bu ne lii xeetum politique la bu jara bàyyi xel. Yéene kaay baa ngay joxe ñit di fàttali ni Marème Faye Sall ñu bari ñu mere woon ca APR moo leen delloosi. Marème mooma critique ma nga ñu yëgal ne Macky Sall tuddee na ko hôpital régional bu Fatick. Ab décret la njiitu réew mi jël soppi tur woowale hôpital tuddee ko soxnaam. Buñ sukkandikoo ca boobale yéenekaay, soxna si di Colline Faye, doomi France bi ñu teg loxo ci Sénégal, Libération ma nga nu yëgal ne génneeti nanu ko kaso démb, toppee ko leneen, mooy génneeb lettre ca kaso ba te jaaralewu ko yoon. Yéenekaay bi ne bàyyib nëgëni ko gaay avocat sàkkoon gannaaw ba ñu ko dégloo dans le fond dañu koo gàntal, kon Colline day des ci kaso bi. L'info ne day des ci kaso bi te ay mbiram daa gën a teeng, ndax am na leneen lu nu teg ci ndoddam, mooy génneeb lettre ca kaso ba te jaarale woo ko yoon. Adjudant Sarr bu gendarmerie ca boobale bi yéenekaay moom it génnee bataaxal di wax li tax mu rocceeku ci gendarmerie ba nuppi génn réew mi, ne ab dogal la bu mu jël gannaaw injustice bu jéggi dayo bu mu dund ca gendarmerie. Ne booba lépp injustice nag kenn tegu ko ko ku dul général Moussa Fall ak i nitam. Ma ngay delloo njukkal bépp takk der bu Sénégal te di ko ñaan mu taxaw ni mu war a taxawee ci weeru février bi nu jëm. Askan wu Sénégal nag ma ngay sàkku ca ñoom ñu defaw say doon benn, bëgg seen réew te taxawu ko. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel itam, moom adjudant Sarr ma nga leen di ñaax ci taxawaay wu mu bëgg ñu am, di leen ñaanal it Yàlla gindi leen, ubbi seen xel ba nu jël dogal bi nu war a jël. Ngalawaay bu leen jël benn dogalu parparloo, mooy li leen adjudant Sarr mujjee ñaan. Booba jamono Modou Lo ngay joxe ti firnde ne wékkuwul ci ay ñaan ngir gañey combat. Mi ngi xamle ci yéenekaay yu bari ne doon na gàddaay njabootam 10 fan ne ca Lac Rose rek di tàggatu. Sunu gayndee ñoom ña ngay weel tàggatu gi ñeel wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations. Stade nañu 9 fan a des ci booba lépp kan. Ismaïla Sarr ca booba lépp yéenekaay naan tey lañu gën a taxaw. Sadio Mané moom yéenekaay yu bari dellu si ca stade Bambali ba mu doon inauguré, tax mu jóge ca gayndee démb dem Bambali teewee xew ma. Xew mi nu koy tuddal di takk soxna it, Source am ma nga koy dëggal ba di ñu wax sax ci ki Sadio Mané di takk. Yéenekaay bi ne xale bu jigéen bi ab ibaadu la, dafay muuru, doomi architecte Sadio Mané la. Yéenekaay bi ne ndaw si it niki Sadio Mané mandeng lay làkk. Yéenekaay bi mel ni ku naan kon Kumba Ndar ak Samba Ndar ñoo dajee. Ñun foofa la ñuy taxaw tey, ñaanal leen sëy bu barkeel te di leen ñaanal yéen yendoog jàmm. Dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.